34 mooy doog a jot. Ki ñu fekk si di Jo Mbaye. Alors Jo, ñu ngi lay nuyu, kontaan ci sa teewaay tey ci Yeewu Leen. Mais Jo, man li ma naqari mooy gëj a gis bi ñu lay gëj a gis depuis un bon bout de temps. Man déggoon naa la fi Canada. Am joxal ma ko ay dara.
Jërëjëf, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew. Pape Cheikh Diallo di kontaan ci émission Yeewu Leen bi. Di nuyu Mado, Alfi, Kia ak Maymuna. Kontaan lool. Sama gëj gis nag, dama tukki woon, dem uti ji doole parce que.
Parce que gars yi ñu ne da nga immigré ji woon quoi.
Waaw, loolu dëgg la.
Man am nay jamono ma bëggoon a immigré ji dem Canada. Quand j'ai appelé, ñu ne ma Jo mu ngi fi. Ma ne kon su ma ñëwee Canada, sama Canada day neex quoi, dina ma héberger.
Mais bien sûr, parce que xam nga rek, boo xasee am tour ci fii ci musique bi te sa amoo doole, foog nga dem uti doole.
Quand même, quand même.
Quand même. Donc dañ demoon rek dóor yi waar tuuti rek, am lu ñu gànnaayoo, ñëwaat.
Parce que wax nañ ma nit ba nga demee da nga def doon def perfectionnement surtout ci wàllu vocal, ci wàllu musique. Loolu moo indi retour bii nga def tey ak leneen loo xamante ni yaa ngi ciy bëgg a ñëw.
Waaw, surtout soit bi ma demee Montréal, donc fekk naa fa sumay xarit musicien, ay artistes yu bëri. Ku ci mel ni El Hadj Diouf.
Ana El Hadj?
El Hadj mi ngi ci jàmm.
Bilaay namm nañ ko, suñu xarit boobu, bàjjo bi, borom weyla weyla weylaayo.
Moo ma dalal bi ma demee Montréal, hébergé ma à P9. Donc mook Zal Seck.
Zal Seck, ndeysaan.
Waaw.
Ana moom, ñëw na fi fan yële.
Waaw.
Ci lu mu ne?
Pas longtemps, mi ngi ci musique bi moom it.
Oh, dégg naa kii Yoro Ndiaye tamit mu ngi fa woon période Yoro tam mu ngi woon Canada.
Waaw, Yoro tout récemment Mi ngi doon joué dem Bobar, benn boîte de nuit.
Bu nekk Montréal.
Bu nekk Montréal, man fa laa doon joué tout le temps ak Balatou.
Ok.
Donc il y a d'autres artistes.
Keroog rek bi fa Queen Biz di dem, maa ngi ko naan nuyul ma Jo.
Waaw, Queen.
Yow, xale yi génn jël nañu Canada léegi.
Oh, maa joué première partie am, donc jàppale ko ci soirée bi.
Très bien.
Donc Adiouza ñu ne fa tamit.
Adiouza, waaw, moom mu ngi fa woon bu yàgg.
Waaw, ñëw nañ fa. Donc il y a pas mal d'artistes yu ñu di jouer. Donc maa ngi fa doon jouer spectacle yu bëri.
Parce que drame bi mooy la plupart de nos artistes, nga baal ma, ak médias yi, Paris la ñuy gën a dem wala ay Italie, alors que bëri na ci ay dëkk yu mag yoo xamante ni bëri na ay doomu Sénégal wala ñeneen ñu dul doomu Sénégal ñuy bégee di enjoy musique sénégalaise.
Waaw, dafa am benn dëkk bu nekk Canada, Pape Cheikh, nga baal ma, dafa sori trop, mi ngi tudd Alberta.
Alberta, Sherbrooke laa xam.
Waaw, donc.
Sama rakk jàngaf ba ma ko nee foo nekk, mu dafa Sherbrooke.
Xëy na sedd bi mu sedd moo tax artistes yu bëri lu ñu fa dem. Mais la fa nekk ci doomu Sénégal dañuy séntu tout le temps artistes yi. Man ba mu fa nekkee, tout le temps dañu may wonaan mooy Viviane la ñu bëgg mu ñëw jouer ñu fii, donc.
Je pense que Viviane musul jouer Canada.
Musul jouer Canada, musul fa jouer. Donc may ñaax rek waykat yi nekk fii ñuy bàyyi xel waa Canada, parce que immigré yi bëri nañ fa, artistes yi bëri nañ fa. Ku ci mel ni Seydina, tout récemment la fa dem. Am na benn batteur bu siiw bu nekkoon Sénégal, mu ngi fa ensuite.
Doomu Zal Seck bi mu ngi Canada.
Waaw, Assane Seck, waaw, moom moo may jouer, mooy sama chef d'orchestre.
C'est bien, il y a beaucoup de Sénégalais qui sont là-bas.
Ensuite il y a un batteur bu amoon tur, bokk ci orchestre mag fii, ñu naan ko Youssou Camara.
Youssou Camara moom tamit léegi mu ngi foofu, moo tax ma gëj koo gis.
On joue
Te Youssou amel na ma 1500 de, defe naa. Xanaa mu yónnee ma ko en dollar canadien.
Waaw, mu yónnee la ko en dollar canadien. Donc di kontaan daal vraiment, di wax ni que dem nañu daal dóori waar. Am lu ñu fa jàng ci musique. Liggéeyaat suñu baat. Am ku ci mel ni Mag Falaw, benn Canadien bu nekkoon Jolof Band.
Mag Falaw kay fii bu waa Sénégalais la.
Waaw.
Tubaab bu bëgg Sénégal. Moom mu ngi Canada aussi.
Mi ngi Canada.
Ah d'accord.
Moom mu ngi Ottawa.
Ottawa, ndeysaan.
Donc jot naa liggéey ak moom ay morceaux.
Man de lii daal jo yàlla ba dal ma ñëw naan woy bi ma demee Ottawa, jaar naa Québec, ma dem Montréal, jóge fa dem Sherbrooke, gis naa Niagara.
Gaa, mais war naa la fi yóbbu nag moom moment wu décembre.
Day neex ah.
Non, glace, dama bëgg glace bi lakk sa loxo.
Glace bi lakkee. Alors Jo Mbaye, ñi la xam xam nañ mën way bi, waaye ñu bëri xam nañ la ci wetu Viviane. Mais quand même carrière solo bi nga ko commencé ak léegi mu ngi bëgg a yàgg. Sa dellu si Sénégal ginnaaw bi nga demee, am yu bëri yoo xamante ni jàng nga ko wala jàngat nga ko ci musique foofu ca Canada, lan nga indil Sénégalais yi?
Bon, li ma indi mooy album acoustique laa indi bu ma def foofu. Donc style bi may def mooy R&B ak acoustique laa fekk si rek. Jël sama style di ci liggéey. Donc def naa huit titres. Donc dama koy indi fii pour jëm ko, parce que Sénégal fii musique dafa am ay réalité. Donc looy génn rek war nga ñëw ba fii xoolaat li fi waa adopté ko ak li nit ñi bëgg. Donc ci laa nekk fan yëpp di ci liggéey. May nuyu de passage Bouba Ndour mi osé woon produire ma man. Donc musuma am ku ma osé produire.
Ndeysaan.
Bouba Ndour moo osé produire ma at label Watawat. Donc ma koy nuyu de passage, donc di ko gërëm parce que il m'a beaucoup aidé. Si donc bi ma ñëwee dama ko mun ma amul problème, donc soo ñëwee dama lay boole nga bokk ak ñëpp. Artiste nga, am nga voix, mën nga woy. Donc ma koy nuyu de passage, moom vraiment bokk na ci ñi ma jàppale fii ci.
Album bi génn na wala génnagul, album acoustique bi, wala ba léegi yaa ngi ci liggéey bi?
Maa ngi ci liggéey bi.
Finition yi quoi.
Finition yi, donc au studio. Donc morceau bi ma yor def vidéo ci album bi ngi tudd Soxor.
Soxor la ñuy seetaan d'ailleurs, mooy titre lancement wu prochain album bu Jo Mbaye def retour fii ci Sénégal. En attendant album acoustique bi di génn, ñu masal leen rek ci couleur album bi, regardez.
Bi sonal noo oh lamiso lamiso wute xalaat warul tere ñu bokk ndey te bokk baay. Viva sunu Sénégal. Sunu Sénégal. Sunu Sénégal. Politiciens yi guddeeg bëccëg ñi ngi ñuy bëgg a rey. Dem nañ ba violence bi bëri ci arène politique bi. Suñu doom yi déggee loolu ba duñu roy ci ñoom. Foogoon na ni ñoom ñoo war a joxe le bon exemple population bi. Oh, yeah. Man mën a dawal yërmande. Réew mi ñun ñëpp ko bokk. Ba tax na nit ñi seen tawfeex mooy li leen yitteel. Dinañ bañ ni ca ba muy teel. Même bu metti moo gën xiiroo. Àddina bi jeex na ba noppee.
Pape Cheikh.
Xiiroo ngaayoo bi sonal na noo.
Lamiso.
Oh, lamiso lamiso. Wute xalaat warul tere. Ñu bokk ndey te bokk baay.
Pour lan?
Viva sunu.
Ñi nee nañu ñi ñu fal dañu liggéey, waaye ñi ñu falul dañu bàyyi ñi ñu fal liggéey. Bés bu élection ñëwee, nit ñi dinañ àtte. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
C'est vrai que ça rappelle un peu Carlos Santana, une belle reprise mu modifié ko, def ko yëfam, muy Lamiso ah.
Waaw, dëgg la Boubacar, Pape Cheikh. Lii nag moom Boubacar a ko bind, Bouba Ndour a ko bind. Moom moo ko wayloo. Jox ma parole yi, donc jox ma idée bi. Donc may wax ni Bouba dafa am loo xam te ne mu ngi koy joué ci lu am solo ci musique au Sénégal. Donc dafa am loo xam te ni jafe na pour ci producteur kese am ko, mooy musicalement day bind di la wayloo ci benn gamme boo xam te ni day fekk si yow li nga mëne. Donc ma koy gërëm rek, di kontaan ci moom aussi. Waaw, donc di wax tamit aussi di kontaan ci Youssou, ci sama nijaay boobu nga xam te ne moo ma yar. Mu tuddee ko woon fi bés yàggul rek, muy tonton Lamine Diack. Nijaay la ci man.
Ah, président.
Fekk ma fi nag, mais ma
Ah, yow la bokk ak Binta Diack, sama waa ji.
Lamine at sama papa ñoo doon ànd saa su ne, mooy Aziz Mbaye. Di nuyu de passage waa kër Bala Dogo yëpp. Man Dogo mooy sama maam. Moo jur sama yaay.
Kon Malicoumba Dior nga.
Waaw, Dogo jur Fari Sall, mu jur ma.
Eh waay, dégg
Binta Mbaye jur Abdou Aziz mu jur ma.
Ci Kumba Faralang.
Waaw.
Faralam.
Waaw, may nuyu waa kër Dogo yëpp.
Dogo Dogo Dogo.
Waa Tivaouane, waa Kuli, di nuyu ñëpp.
Waaw, di nuyu de passage sama sëriñ Cheikh Abdoul Samad Mbacké Ibnu Falilou.
Dogo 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 yëpp. Waaw.
Di ko nuyu, di nuyu waa kër Sëñ Fallu yëpp, di nuyu waa Ndindi yëpp.
Jeex na. Alors dama bëggoon nga woyal ñu tuuti. Mouhamed Ndiaye ngi taxaw, c'est vrai, man daal Mouhamed tay jaaxal na ma daal. Mouhamed daal xaw ma kan moo koy abal yére fan yi, waaye ku mën a sañ ku mën a koy abal fan yi.
Non, non, grave. Non, na way. Pape, non, na way.
Xayrul alamina yonel Muhammad.
Ayca Mouhamed Ndiaye à la guitare. Demal.
Xaaral rek.
Libaanatul Mustafa Muhammad. Li kulli ma fadilo
Ba non, may ma ma accordé. May ma ma accordé.
Waa du ngeen ñu ko wan.
May ma accordé.
Ndeysaan.
Yëkkatil ma topp la.
Waaw.
Seydi lawalina ñol ma yaa leen gën.
Tuy.
Yow kiñ la tuddee moo gën ñëpp.
Demal.
Ñu baax ñëpp ci moom la ñuy roote. Papa Cheikh Diallo Mouhamed ngi.
Mamadou Mohamed Ndiaye, laataa ñuy ànd ak yow ci revue de presse bi, nañ jox sama xarit guitare bi comme ça mu tàngal baat bi tuuti en attendant nga ñuy xóotalal li yéene kaay yi xëyee. Ñu jokkoo ak ki ñu doon woo sànq ba tey di suñu papa Alioune Badara Bey. C'est dommage qu'on a plus beaucoup de temps, mais c'est toujours bien parce que ñu ngi ko doon woo sànq. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Ça va très bien, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Papa, dégg naa yaa ngi woon ci banque bi, bul ma fàtte de.
Waaw, du ma la fàtte dañ.
Alors sànq ñu ngi doon waxtaanee ki nga xamee ni moo di Abdoulaye Douta Seck, ñu ngi invité woon directrice bu Douta Seck.
Waaw.
Ren nag ñu ngi toll ci 50 ans yu théâtre Sorano. Defe naa yow itam yaa ngi ci préparatif yu jëm ci bis boobu ñu ko jagleel le 15 avril.
Waaw, tout à fait. Waaw, Douta nag xam nga dafa nekk ñun ñëpp sunu nijaay ci art. Jiitu ñu ci théâtre, jëkkuñu ci théâtre, gën ñu woon yoonu théâtre. Donc dafa nekk pour ñun benn modèle, benn référence. Man am naa chance donc approché ko depuis 65, 66. Approché ko ci bi mu ne en France, théâtre de l'Odéon. Nekk ak moom, seeti ko aussi bi mu ne Martinique, bi muy def son film avec Eugène Palsy. Alors nekk ak moom aussi vrai ministre Moustapha Ka boole woon maak moom. Bi mu dellu see nekk Dakar ba nga xam ne chaque mois dama ko daan seeti, toog waxanteeg moom bu baax a baax.
Très bien.
Vraiment je l'ai approché.
Heureusement.
Waaw, mu nekk référence bu mag a mag a mag pour ñun.
Voilà. Donc xam naa le 15 avril dinañ la fekk maison de la culture Douta Seck. Mais leneen tax nañu woole itam papa, tey jii sa doom tonton Mac moom mi réalisé Yeewu Leen di suñu xarit, ñu bokk liggéey bi, tey jii la anniversaire am, te ñun dañu am tradition ci télé bi, ku fi anniversaire rek il faut que ñu dugg seen kër.
Waaw.
Lan nga koy wax moom sa doom ji nga xamante ni fonk nañu ko te tey di bisam?
Waaw, moom xam nga dafa nekk ci sama doom yi ki ma ci gënoon a approché ci côté art. Parce que man sama doom yëpp ay mathématicien la ñoo, physicien, comptable. Moom rek donc moo ci choisiroon art.
Ouais.
Mooy parce que looloo tax bi ñuy def 91 gis nga ko mu joué Jeune Lat Dior. Donc man it bi muy def rap ma jàppale ko ci bu baax ci côté sunu Flavor ak yooyu. Demoon naa ba nga xam ni maa doon seen président d'honneur.
Ouais.
Donc il m'est très proche. Bi nga xamee ni aussi war na ñëw foofu ci Youssou Ndour, ma ne ko foofu mooy sa place. Parce que d'abord Youssou, c'est quelqu'un que j'ai suivi depuis 72, 71, 72, jaar xool fi mu jaar yëpp, ma ne ko donc exemple la.
Wallahi.
C'est un exemple de réussite, c'est un exemple de ce qu'il faut faire dans l'art et ce qu'il ne faut pas faire. Donc looloo tax bi muy kii ma ne ko demal ci télévision bu Youssou.
Ndeysaan.
Effectivement, il a beaucoup appris là-bas.
Ouais.
Et puis wóor na ma ni aussi man qui l'ai détaché un peu du milieu rap, j'ai voulu qu'il soit un technicien. Looloo tax bi mu kiiwee sunu Flavor, ma envoyé ko aux États-Unis. Mu dem defi stage ingénieur son, image, technique de cinéma ak yooyu yëpp pour ëllëg ak si biir mu mën a comme loolu moo ko neexoon, ma orienté ko ci côté boobu. Mais ci côté boobu il me donne entière satisfaction, vraiment entière.
Mais merci. Super.
Et je félicite, je me réjouis que muy liggéey ak yéen. Vraiment, surtout émission bi ngeen di def le matin, Yeewu Leen bi, dama koy suivre régulièrement, bien que c'est tôt, mais dama koy suivre.
Jërëjëf.
Ma leen di féliciter, di leen ci féliciter bu baax ci ni ñu koy doxalee.
Merci. Merci papa.
Vraiment loolu laa amoon ci li ma leen def, di leen encourager bu baax, moom aussi di prier pour.
Voilà, mu ngi léegi yaa ngi koy jooyloo ci régie bi. De toute façon tey plateau de fin bi ci régie bi laa koy defee parce que je vais lui remettre gâteau bi. Jërëjëf Bey, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, Pape. Maa ngi leen féliciter bu baax, di leen remercier, di leen encourager, di ko ñaanal.
Merci beaucoup.
Di ko ñaanal bu baax a baax a baax, parce que sama maam laa ko tuddee ki jur son papa.
Merci, Amine. Amin, Amin.
Donc loolu moo am attachement bu bëri ci côté culture ak côté racine.
Oulala. Ndeysaan. Voilà.
Merci.
Voilà. Merci pour tout.
Jërëjëf. Jërëjëf Bey. Mado, tu pleures, mon bonheur?
Je pleure pas.
Voilà. Tonton Mag, joyeux anniversaire. Jo Mbaye moo lay woyal léegi nii. Après, préparez-vous les gars, je vais finir l'émission dans la régie, exceptionnellement. Comme quand j'avais la diarrhée sur le plateau. Vous vous rappelez quand j'étais à la régie? Je vais reprendre ça ce matin. N'est-ce pas? Welo welo wela yo. C'est parti. Ñu bàyyi le Jo nga mosal ñu tuuti ci baat bi.
Yeewu naa Alfi, yeewu naa Kiya, yeewu naa borom kër ga, yeewu na ca fajar, Papa Cheikh Diallo, Diallo jéeri may mu na ma ñu dànkalante ya Rasulillah, yeewu naa TFM, yeewu leen TFM, yeewu naa Ndoy Cissé, yeewu naa TFM, yeewu naa.
Ndeysaan. Ndeysaan. Bravo. Jo Mbaye, kon album bi dina génn fileeg ay fan laataa ñuy tëj waxtaan bi.